Dakar, waa Dakar génn leen, waa Dakar a war a génn. Lii du xeexu ay politique. Waa Dakar ñoo war a génn ndax li maire bi ñu am depuis que le Sénégal est Sénégal, depuis que Dakar est Dakar, on n'a jamais eu un tel maire. On n'a jamais eu un tel maire. Benn maire musu ko fee def. Benn maire musu ko fee. Barth mi ngi yóbbu mag. Barth mi ngi fay école xale yi. Barth mi ngi defal. Kuy defal ba defal ñu dee. Il n'a plus rien à prouver. Il n'a plus rien à prouver.
Honorable Ngouda Dieng. Kenn falu ko suffrage indirect. Nekkul ne conseil municipal bi moo ko fal. Ba tey jii benn samba booy bu jógee fee bind lettre comme quoi que ne moom dañu war a rajo Barthélémy Dias. Léegi réew mi looloo fi xew. Léegi nit ñi ñooy choisir ku ñu war a teg ak ku ñu war a teg. Léegi ban Sénégal lañ nekk? Loolu la ñu bëgg ñu wax ñu ko, ban Sénégal la ñu nekk? Lii lan la? Lii nekk du politique, acharnement la.
Mais ñu doon xalaat ne Barthélémy Dias du dugg.
Barthélémy Dias dérange. Pourquoi? Jël ngeen présidence, jël ngeen député yi, mais lan la? Pourquoi Barthélémy Dias? Xanaa rek moom rek moo fi nekk. C'est quoi le problème? Lan mooy problème bi? Nañ ñu ko wax réellement lan la. Bu ñu bëggee lekk Barthélémy, lekk rek lañ ko deful, nañ ko lekk. Ñoom ñoo ko jaxasee ak askan bi. Mais ku ne xam na ne Barthélémy Dias kuy wër politicien bu gën a dëggu ci Sénégal moom ngay njëkk a lim. Ñoom dëgguwuñu, ñoom dëgguwuñu. Li ñuy diwoo xeeñuñu ko, c'est pas vrai. Te dina gën a leer, seeni jikko dina gën a feeñ.
Liggéey xamuñu lan mooy liggéey, mais nag ay ca yoon bi dañ xool rek ba xam foon lay mujjee.
Dina dugg si.
Dafiy dugg ak jàmm, génn feek jàmm. Wala déggoo ma, mooy ki fiy dugg mooy ki génnaat, te mënuluñ ci moom dara. Barth dafa am ay ndawam yi koy xeexal de, moom du xeex. Déggoo ma, dañ koy teg nee. Guerre bi suñu guerre la ñun waa Dakar.
Eau bu noir ñëw pour
Xeex ak kan? Kan laay xeexal? Su ma nee dama war a xeex sax, man kan laay xeexal? Ah, man aw ma ko ma xeexal.
Ci rafet parce que Barthélemy bu njëkk bu nu masaan bi créé Sonko moom moo ñëw taxaw ba nag tey bu ñëwee dënk ci bopp maire bi, démocratie amul Sénégal. Lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw parce que yu mel ni noonu dàqee Macky Sall. Macky Sall sax bi mu nekk deful li Barthélémy Dias, ñoom ñu bëgg xëy def li Barthélémy Dias. Bon nag Sénégalais ngi nii, Sénégalais nag ñoo wooteloon mais gisaguñ dara. Li ci kanam raw li bët, injustice moo am ci dëkk bi. Yooyu nañ ko xam. Barthélemy bi maire bi waa Sénégal, waa Dakar ñoo ko wooteel mu jël maire bi. Bon nag am na droit chaise ba mu jeex. Wasalaam.
Waa Dakar voté duñ ko, bu ko voté loon mu gagné législative yi. Waa Dakar buñ ko voté loon kon du perte législative yi. Waa Dakar dañu koo ba génn ci moom. Ma ne droit rek la ñuy teg, te droit teg mu ko ci kaw politique, te président wax na ko. Article 227 moo ko fi, 217 moo ko fi jëlee, 277 moo ko fi jëlee. Buñ ko jiñ kenn du kenn, c'est le gouvernement, c'est la justice la. Ma ne justice la, dañ ngeen dem ministre bi li mu wax, li mu wax dem foire ne la bu amaatoon suba suba muy loi da koy appliqué. Fii loi moo fiy am. Yow ko bu la waa Dakar gagné fa voté loon doo gagné législative yi. Ana yéen waa Dakar ñoo ko gagné voté. Kii dafa yeb Sénégalais yi di saaga nit ñi, di gor doomu jàmbur yi, di wax lu ko dee. Dafa ne moomu Sénégal, Sénégal kenn moomu ko, ñëpp ko bokk.
Dañ koo jaay doole ci li xew tout à l'heure.
Ko doole dégg nga lu ma wax, loi la, loi la. Doo jël loi di koy piétiner, di jël politique ngay teg ci kawam. Loi la te kan moo binda? Du bay naa gay. Man sama bopp damaa naroon binda, damaa amul ku ma bindal, mais su ma amul ku ma bindal damay binda dem déposé ko man sama bopp, parce que damaa voté te Sénégal la, Dakar laa dëkk. Du béy du man, béy naa gay la kay noq ma xool. Ma ne
Non, mu ngi noonu, mu nekk situation bi nga xam ne kon dañ ko.
Xatar bi wala lan wala tegal 16. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen jox seen yéeguwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax yéen ñi nga xam ne da ngeen di seetaan vidéo yi di fàtte like. Xam nga fan yi dama leen bàyyi ci seen sago, moo tax ngeen koy fàtte. Dee leen like,
dee leen bës like bi, dee leen bës like bi.
Dee leen like. Ah, baax na. Léegi nag sama gars yi, xam ngeen ne journée démb bi gudd na torop. Benn instant man damaa dem ba mu yàgg ma naan Sénégal est-ce que nekkul film indo quoi? Parce que ñun nag journée bi démb maanaam man journée bi démb man c'est tët tët tët, maanaam journée bi dafa dem ba affaire yi commencé jaxasoo ci man, ndax maanaam information yi fu nekk la doon tëll di génnee. Damay xool fii, xool fii, xool fii, xool fii ba mu yàgg ma ne ñun est-ce que nekkuñu ci film indo nag? Parce que affaire yi comme tricage instant bi. Non, xool leen rek affaire yi maanaam ni muy demee quoi. Mais alhamdulilah, Yàlla baax na quoi. En tout cas.
Ah, li yéen a doon ñu wax force restera à la loi. Kon nag bay boo ngeen tënku ci loi bi rek, article 277. Beneen bi mooy yéen ñi nga xamante ne nii yéen a koy jàppale. Premièrement da ngeen ko war a wax dëgg, mooy mairie bu fekkee dafay def conférence de presse boo xam ne dafa maanaam conférence de presse bu soxal seen Dakar la, Dakar intéressé, maanaam dafa intéressé Dakar waasi, bu boobaa mën na defee conférence de presse bi ci mairie bi. Bu dee conférence de presse bi mairie bi la soxal, na ko fa defee. Mais loo xam ne conférence de presse boo xam ne maanaam c'est personnel, li ngay wax foofu yëpp pour yow la, waxoo fa dara pour say projet wala pour mairie bi. Lu tax nga koy defee ci biir mairie bi? En plus nga koy def 16 heures, heure boo xam ne heure de travail la. Yow loolu rek tooñ la déjà. Déjà loolu rek police bu ci ñëwoon fekk la ci mairie bi ne la génnal, loolu kese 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 da nga war a génn, parce que amoo droit ngay def sa ay affaire politique. Boo xoolee président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, saa yu ñuy def lu jëm ci wàllu politique, lépp lu état moom dañ ko koy bàyyee, duñ laal otoom, duñ laal sécurité am, duñ laal ay barabam. Dañuy dem luyee fee seen benn barab toog fa wax lañ bëgg a wax. Yow nga toog si biir mairie bi di fa woote sa conférence de presse, ngeen ñëw foofu fees fa dell. Mais nag gis ngeen yéen li ngeen defoon fii Abbas Fall, bu leen àqu Abbas Fall dalee rek, maanaam yéen pour yéen loolu noonu, yéen loolu noonu yëpp def ngeen ko jàll na quoi, jaay doole Abbas Fall, jaay doole waa Pastef, génnee leen ci mairie bi, toog ne faax yaakaar ne loolu mooy wéy.
Première adjointe taxawu la, mi ngi tudd Ngone Mbeng. Ñu ne deuxième adjoint mi ngi tudd Pathé Ba. Lu ko waral? Parce que moom day xëy fii mairie de Dakar te di liggéey. Parce que fii amoon nañ fi premier adjoint, jox ko oto, jox ko bureau, du xëy, du liggéey, dara defu ko fi. Foog na ni fii mooy bureau politique u Pastef. Fii du bureau politique u Pastef, fii mooy bureau municipal bu ville de Dakar. Liggéey moo ñu fi indi, politique indi ñu fi, bokk gis-gis indiwuñu fi. Lu ñu fi indi mooy liggéey.
Tey mu ngi nii, yéen a leen génne woon. Tey nag benn xale bu ndaw bu ñuy woowee Bayna Gueye moo leen génnee, te génnee leen ci ay loi ak yoon. Nag kenn lañ fi jaayul doole. Yéen a ngi ñuy wax waxu jaay doole, mais bu jaay doole dee am kon nu mu tuddati, Macky Sall ak Ablaye Wade ñoo leen jaay doole. Parce que lii ngeen jël bëgg ko taxal Ousmane Sonko, yoonu Ousmane Sonko nekku ci. Yéen dossier bii ba muy am Ablaye Wade fi nekkoon, muy benn. Ñaareel bi bañ leen di atte ba atte ba di définitif ba léegi Macky Sall fi nekkoon. Waa léegi yéen atte nañ leen ba affaire bi définitif, ngeen ne daal conséquences yi nga xam ne moo la war a fekk ci daan yi kenn waru la ko teg. Est-ce que loi dafa wax loolu? Ban loi? Xam ngeen da ngeen wax ni ñii dañoo jaay doole, dañoo lii dañ, mais ba léegi indi goo leen benn article buy teggi li ñuy def. Indi leen benn article boo xam ne nee na ñii li ñu def amuñu ci droit. Doo leen ko indi, waxoo doo leen wax droit moom. Ay affaire Sonko Sonko, te yéen man lu tax ngeen yëpp Sonko quoi, lu jóg ngeen taxal ko Sonko. Bayna Gueye moo la dem kalaame la ak préfet. Lan moo si yoonu Sonko? Ah, lu tax loolu wax ba tudd Bayna? Lan mooy si yoonu Sonko? Bu fekkee jëlee giñ la jëlee ci sa poste député tamit, lan moo ci yoonu Sonko? Lan moo ci yoonu Sonko? Yéen daal ngeen jël lu ngeen bëgg buub rek xëpp ko si. Moo wax maire yi di tëb di daal naan ay waa Dakar génn leen fii, kenn du fi génn, am ñu seen jot. Man nag la ma am lu ma seetlu quoi, maanaam politiciens yu njëkk yi comme genre ñoom Barthélémy Dias yi, ay Macky Sall, ay ñooñu noonu, lan moo tax amuñu ay jeunes quoi? Ñoom ay maire kese laa gis ñu leen di kii de. Xoolal Lat Diop bi ñu ko fi jàppee. Lat Diop moom dinaa ñëw si moom. Moom tamit nee na day fay 33 milliards. Moom Lat Diop nee na pare na pour teg 3 milliards ci table bi. Xam nga ko sàccul moom du fay. Te nee na des te des na yeneen 2 milliards, mais moom pare na pour joxe 3 milliards pour les. Mais Lat Diop fan la jëlee 3 milliards? Yow ministre kese kese kese, yow ñu jàpp la ci détournement nga pare pour teg 3 milliards sa waaye loolu bari na de, loolu bari na trop. Xaw ma ñaata nga sàccoon, mais li nga teg ci taabal ji nii bari na te des na. Xam nga ñii lu ñu leen waxal ñoo ko def tamit. Boo leen bëggee taxaw tamit di lu wëlbati ko di leen défendre, affaire yi day mujjee jaxasoo. Lat Diop dañ ko jàpp, mu dem jël ay kaaru meeram indi leen. Tey Barthélémy Dias mu ngi nii, xool leen foofu rek ban jeune ngeen fa gis, ban jeune bu weesee élément laaj sàngara boobu noonu. Te kooku sax du jeune, parce que kanam gi sikkin bi gis naa si ay béjaaw. Xam nga man moom comme xale laa, ku ma gis mu béjaaw man xooluma say at, man la fait que béjaaw nga damay yaakaar na mag nga, parce que ñun béjaaw ñun xale yi noonu lañ koy xoolee. Ku ñu gis nga am béjaaw dañ naan kii nekkatul xale, mag la.
Kon nag élément Laye Sangar boobu sax mag la. Yow gisuma jeune bu ànd ak yow ngeen di wax ay résistance, résistance. La ngeen di résister? Résistance boo xam ne yow benn fay nga sa 26 millions, xaw ma 25 millions, ba pare ne da ngay résister. Boo doon résister dëgg, da ngay taxaw ne du ma fay, du ma fay ba nga doon wax. Boo doon résistance bi ngay woote dëgg la ci yow, doo fay. Mais résister woo, résistance di fay. Waay, da ngeen a baax rek, yéen da ngeen a baax. Bu fekkee da ngeen yaakaar ne réew mi nii da ngeen di toog di cëpp cëppi di forox lay, xamoon ngeen ni élection yi moo leen fi def, élection yi bi jàll ngeen di yaru ci nii wala ci nee. Mais gars yi, dafa am lu ma leen di wax loo xam ne yërëm naa nag ñi seetaanul vidéo bi ba mu egsi ci partie bi, parce que lii lu am solo la te bëgguma kenn raté vidéo bi ba fii. Gars yi, kii nii ngeen di gis, indi woon naa ko fi, parce que nag gars yi dañuy dem toog si ay plateau yoo xam kenn du ko seetaan, di fa wax lu leen neex. Man nag Yàlla daf maa natoo, man damay corox corox fu nekk laay dugg. Indi woon naa fi vidéo am, seetaan leen vidéo bi ma ñëwaat.
Mooy yan information que woo Sonko leen woo wala yu demee noonu, c'est pas des.
Le premier ministre Ousmane Le premier ministre Ousmane Sonko, képp ku ñëw jàppale ko comme ni nga koy waxee.
Waaw.
Pour yow dañoo force jàppale bi wala transhumé.
Dañ ko forcer.
Ousmane Sonko moo jël téléphone am, ñëw département Dakar. C'est un maire moo diw.
Mooy kan?
Waaw, non, exemple la département Dakar moo diw.
Département Dakar mu woo diw ci opposition bi.
Non, Waaw, mais exemple laa la département, yeneen département lañ bokk. Parce que Dakar xam na ne Dakar bon mënul am loolu à Dakar.
Waaw.
Parce que foofu moom c'est une peine perdue.
D'accord.
Mais dans les autres départements, ba Pikine ba Kër Massar noonu la def ak chaque maire bu mu recevoir.
Loolu sa wax la.
Il t'a remis 15 millions.
Loolu sa wax la, mais man li ñu wax publiquement.
Il t'a remis 15 millions.
Ah oui.
Da xam nga li ngay wax ni yow la engagé.
15 millions.
Xam nga
Télé lañ nekk.
Xam nga yow li ngay def c'est très xam nga Soxna Ba non, Sénégal dafa neex.
Non, attends, waaw, non, je te donne des informations. Woo na la, recevoir na la, il t'a remis 15 millions.
Sénégal dafa neex. Xam nga yow li ngay def ni c'est très grave.
Non, neexul de. Waaw. Non, rien de grave.
Xam nga léegi lañ fi doon wax ay waxi diffamation.
Mais diffamation?
Léegi lañ fi doon wax ay.
Gars yi, kii yaakaar naa fàtte woo leen ko, indi woon naa ko fi. Moom moo doon wax naan président Ousmane Sonko dafay maanaam nu mu tudd, dafay woo ay maires yi ci temps élection bi di leen jox ku nekk 10 millions, xaw ma 50 millions. Léegi ba loolu amee, ma jël vidéo bi indi ko fii, teg ko fii ne président Ousmane Sonko dafa war a porter plainte kii wala ay avocat président Ousmane Sonko porter ko plainte. Moom nag ba ma waxee loolu, jàppoon na ne wax ji wala vidéo bi président Ousmane Sonko du ci jot, mais def naa le tout, lépp lu ma mën ba Ousmane Sonko jot na ci vidéo bi. Bu dee da ngay wër kan moo la yoole, man maa la yoole. Bu fekkee da ngaa bëgg a xam ku la yoole ba Ousmane Sonko porter la plainte, maa ngi nii toog, maa la yoole. Vidéo bi maa ko gis, maa ko publier, maa fexe ba Ousmane Sonko jot ci vidéo bi. Léegi nag comme da ngaa ñeme Yàlla nga taxaw ne Ousmane Sonko da doon recevoir ay maire di leen jox ay millions, ñu porter la plainte, xool leen lim ci teg biñ ko plainte.
Na maire yi jàppale. Alors Pathé, lan moo xew dëgg-dëgg? Est-ce que jot nga notification plainte ak fan la dossier boobu toll?
Voilà, merci. Bon, si sujet bi nga ñëwaat si sax dossier boobu. Man maa toogoon fii si plateau bi ak sama benn naataango ni wax waxu politique.
Ouais.
Donc après les élections législatives, la défaite de Dakar, tout ça. Bon, ak samay analyse, ma ne am na maire yoo xamante ne fekk ne ñu président Ousmane Sonko jàppale nañ ko moyennant ils ont reçu une somme. Mais par rapport à ça, après mes sources, bon, vérification yu ñu def, bon, kooku ils m'ont induit en erreur.
Ok.
Bon, ils m'ont induit en erreur. Bon, man it fex naa ko wax ba pare. Bon, je croyais que pas sax dina yegg foofu.
Ok.
Mais xam naa am na si ni yenn ennemis politiques yoo xamante ne bon, ñu ngi Dakar, peut-être ñoom ñu ngi dem si am na fu ñu jëm. Donc ils veulent nous freiner. Mais lu si mënta am rek mooy, comme je l'ai dit, ñun dañuy nekk, dañuy am une bonne formation. Nous sommes des libéraux. Yàlla def na aussi ma ci tantôt plateau bi maa ngi lay naan ku mel ni Abdou Khadim moo ñu formé.
Ouais.
Ñun xamuñu saaga, xamuñu tooñ, xamuñu wax lu dul amul. Donc sur ce, fekkee man wax jooju naqari na Ousmane Sonko, président Pastef, si plateau bi fi laa ko waxee woon, maa ngi ñaan mu jéggal ma.
Ok.
Donc mu jéggal ma, mu nekk loo xamante ne.
Donc retiré nga li nga waxoon ci ok.
Waaw, je retire mes propos par rapport ak lu ma waxoon ne maire yi ils ont reçu une somme de 15 millions.
Ok.
Donc je retire mes propos, on m'avait induit en erreur.
Ok.
Donc foofu maa ngi jégalu.
Xam nga lii rus rus, maanaam gàcce gënu rëy lii gàcce. Ponkal mu ne léegi taxaw di sosal nit, di waxal nit lu dul dëgg, ñu porté la plainte nga tiit di génn di jégalu. Ba nga xamee da ngay jégalu, looy tooñee? Yaa ngi nii waxal nit ki lu dul dëgg, sa waay kooku plainte la, ngay baalu àq. Lii dafa doon, lii dafa ruslu. Man parfois su ma xoolee nit ci étape bii muy waxee façon bii, damay xool maanaam moom est-ce que génn na si kër, bàyyi na fa soxna, bàyyi na fa njaboot, ñooñ noonu. Maanaam yow fulla ak fayda bi nga war a incarner ci seen kanam ak personnalité, bu fekkee da nga wëlbatikuwaat di def yëfu ñàkk fayda si mbedd mi, est-ce que loolu après yow mën na def effet ci seen kanam? Mën nga leen jaay fulla ba mu saf leen, parce que kilifa si këram mën nga foog sax say doom, sa jabar, mën nga kaf bëre def lépp, mais dafa am benn caractère boo xam ne da nga ko war a garder, mooy nga garder sa dignité, sa personnalité, duñ la gis ci lu ñàkk fulla wala fayda ba tax ëllëg buñ la xoolee di rus quoi. Mais lii dafa ruslu, lii dafa lii lu lii yow lu ñàkk fayda nga def lii, lu ñàkk fayda, ñàkk fayda mooy fenal nit, ngeen baal ma si kàddu gi, mais dafa sosal ku sell ki quoi. Voilà, sosal nga ku sell ki, ñu convoqué la, indil preuve, nga indil preuve. Ngay nekk fii di tëb di dal di wax, ndeket li ngay wax yëpp dara du ci dëgg, ngeen di toog di inventé, du ci dal nag. Fii ku ma fi gisati nga sos dinaa la yoole, ku ma fi gisati nga sosal ku sell ki dinaa yoole. Waaye nii toog waaye seytaane nag, man mii seytaane dëgg la. Ay ay ah, man nag sama seytaane de, wax leen rek bu nee nekk ma seytaane, wax leen seen diggante ak Yàlla ma xam seytaane ma. Ay ay gars yi, like leen vidéo yi waaye jàpp leen ci yéen ñu abonné gul, abonné leen. Soo leen abonné wul tey laa fi gëj a def vidéo, dootuma defati vidéo, damay bàyyi. Te sax nag sama deuxième compte bi, gars yi dem leen ngeen abonné foofu, defal naa leen kii bi, lien bi noonu ci suuf. Boo leen xoolee ci suuf am na fu ñu bind Moussa officiel 2.0, xaw ma man sax xaw ma nu mu tudd, mais mu ngi noonu daal, Moussa officiel la 2.0, mu ngi noonu ci suuf. Laal leen bind bu bulo boobu mu yóbbu leen ci chaîne bi ngeen abonné wu foofu, parce que foofu tamit am na yeneen bagage yu ñu fa war a def yoo xam ne yu neex la. Parfois mën ngeen a toog doo leen ma gis fii, ngeen yaakaar ne dugaluma vidéo, fekk na maa ngi foofu. Kon daw leen foofu ngeen abonné, mu ngi ci suuf. Boo leen duggee sax ci biir chaîne bi di ngeen ko gis. Dem leen ngeen abonné wu ci compte boobu. Ñi nga xam dañ ma bëgg a jot wala waxtaan affaire partenariat tamit, da ngeen may fekk Instagram. Waaw, Instagram bi moo nekk nii, daw leen ngeen abonné wu foofu tamit. Ok, ñu def suñu yëf seytaane. Voilà, fi mu toll nii, waaw, réew mi nag dafa war a jub, dafa Yàlla baax na, ma yemale ko fii sax.
Joxe hélas. Ci rafet parce que Barthélemy bu njëkk bu nu masaat bi créé Sonko moom moo ñëw taxaw ba nag tey bu ñëwee dënk ci bopp maire bi, démocratie amul Sénégal. Lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw parce que yu mel ni la doon dàqee Macky Sall. Macky Sall sax bi mu nekk deful li Barthélémy Dias, ñoom ñu bëgg xëy def li Barthélémy Dias. Bon nag Sénégalais ngi nii, Sénégalais nag ñoo wooteloon mais gisaguñ dara. Li ci kanam raw li bët, injustice moo am ci dëkk bi, yooyu nañ ko xam. Barthélemy bi maire bi waa Sénégal waa Dakar ñoo ko wooteel mu jël maire bi. Bon nag am na droit chaise ba mu jeex. Wasalaam.
Waa Dakar voté duñ ko, bu ko voté loon mu gagné législative yi. Waa Dakar buñ ko voté loon kon du perte législative yi. Waa Dakar dañu koo ba génn ci moom. Ma ne droit rek la ñuy teg, te droit teg mu ko ci kaw politique, te président wax na ko. Article 227 moo ko fi, 217 moo ko fi jëlee, 277 moo ko fi jëlee. Buñ ko jiñ kenn du kenn, c'est le gouvernement, c'est la justice la.
Barthélémy waa Dakar ko
Ma ne justice la, dañ ngeen dem ministre bi li mu wax, ah li mu wax dem foire nee na bu amaatoon suba suba muy loi da koy appliquer. Fii loi moo fiy am. Yow ko bu la waa Dakar gagné fa voté loon doo gagné législative yi. Ana yéen waa Dakar ñoo ko gagné voté. Kii dafa yeb Sénégalais yi di saaga nit ñi, di gor doomu jàmbur yi, di wax lu ko dee, dafa ne moomu Sénégal. Sénégal kenn moomu ko, ñëpp ko bokk.
Nee nañ koo jaay doole si li xew tout à l'heure.
Ko doole dégg lu ma wax, loi la, loi la, doo jël loi di koy piétiner, di jël politique da ngay teg ci kawam. Loi la, te kan moo binda? Du bay naa gay. Man sama bopp damaa naroon binda, damaa amul ku ma bindal, mais su ma amul ku ma bindal damay binda dem déposer ko man sama bopp, parce que damaa voté te Sénégal la, Dakar laa dëkk. Du béy du man, béy naa gay la kay no xama xool. Ma ne dinaa taxaw di wax ñëw leen.
Non, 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 mu ngi noonu, mu nekk situation bi nga xam ne kon dañ ko.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar Ñaan Yàlla Cheikh Sidi Mokhtar Ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Cyril Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Mokhtar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.